Ayca, waaw.
Alors yaa Moussa.
Parce que jëlal loolu, bienvenue à Lille.
Voilà, ñoo ngi ci li nga xam ne moo di port bu Kaolack.
Exactement.
Gàmm bu atum 2026, comme ni ko amoon chaque année, les pèlerins jóge dans les îles du Saloum, ñëw fekkee si li nga xam ne mooy gàmm gi. Yaa Moussa, c'est des moments forts yoo xam ni boo ko li gën a remarquable jëm ci gàmm bu Kaolack.
Fort, intense et mouvementé. Ah, donc c'est des moments yi nga xamante ne dafay des ci annales, des ci histoire, waaye tradition la. Defe naa dugguleet Bachir, comme ni nga ko waxee ci say kàddu, di nuyuwaat internautes yi. Boobaak léegi ñu ngi continuer di leen bégal ci lépp lu xew ci gàmmu gi, mais tey nag ñu jagleel ko pèlerins yi nga xamante ni ñoom ñooy jugee dans les îles du Saloum, ñoom itamit ñu ñëw jël si seen wàll ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi.
Cosaanu séeréer également.
Exactement, culture séeréer bi, taalibe Baay nga xamante ni ñoom ñoo nekk dans les îles, plus particulièrement sunu mbokk séeréer yi. Waaye loolu dafay wane diversité, mooy Baay amul xàjj ak seen, moo xam ci ethnie, moo xam ci waaso yi, lu jéggi frontière u Sénégal, waxuma laa li nga nekk biir Sénégal. Kon image yaa ngi noonu, Babacar ak Mbaye di leen ko won. Su ko defee ñu xool parade bi, ñëw bi nga xamante ni pèlerin yi ñoom ñu ngi koy ñëw. Bu ñuy ñëw nag, ñëw ñu ñoom kenn, dañuy ñëwaale ak seen jumtuwaay, ñëwaale ak seen i bagage, parce que dañuy gàmmu si, Bachir.
Voilà, yaa Moussa, ni nga ko waxee, ah ngeen seen mbokk internet Sénégal 7, les pèlerins yi nga xam ni ñoo quitté les îles du Saloum, ñëw ngir fekke si gàmm bu Kaolack bu atum 2026. Taalibe yi nga xam ni si Cheikh Mahi Niass am na ci également, ki nga xam ni moo di nu mu tuddati, ki war a def le discours.
Serigne Mboup.
Serigne Mboup.
Defe naa moom mi nga xamante ni également chambre de commerce moo ko jiite. Également mu nekk maire Kaolack. Moom moo war a présider bi la jotaay, ànd ko comité d'organisation bi. Te xam naa ci kanam du ñàkk di nga dikk ak moom, mu gën a mën a leeralal bés bi lan la représenté ci gàmmu gi, mais également port bi ban taxawaay la am ci Kaolack. Kon defe naa Bachir, ma bàyyi la nga commenté. Lii la ñuy tuddee parade. Yaa ngi gis gaal gu ci nekk ci sa mënin, ci sa xereñ, façon bi nga xamante ni moom ngay dikkee, waaye moom ngay bégalee soppee nga xamante ni ñoom ñooy teewlu. Waaye lépp di bàyyi drapeau bàyyi ngay seen ca kaw, parce que Baye woote, mais Baye wootewul pour boppam, wootewul ngir Kaolack, wootewul ngir Sénégal, dafa woote ngir yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ngir Yàlla mi nga xamante ni moo ñu jox yonente woo nga xamante ni moom mooy ngën gi mindeef, Bachir.
Voilà, gàmmu Kaolack bu atum 2026, les pèlerins jóge dans les îles du Saloum ñëw Kaolack ngir fekke si ko. Mu nekk ay moments yu formidable yoo xam ne chaque année dañ leen koy dégtal, di leen ko jox. Mu nekk taalibe yu bëree bëri yoo xam ne également, yaa Moussa, kii di sëñ Mbaye MC Niass. Daanaka moom tamit taalibe yu bëree bëri ay taalibeem la, ndax dafiy teew yëkkati bi discours, ñaaxaat taalibe yi, wax ak ñoom ci li nga xam ne mooy dundinu ndaw ni ngay wutee alal, tout ça. Chaque année daf koy amal taxawaay bu am solo.
Moom ñaari casquette la amee, day doom, di taalibe, di jëwriñ nga xamante ni bëri na ci ay taalibeem. Waaye moom tradition la mujj doon ci moom, comme ni nga ko waxee, tertu gan yi, waaye ñaax leen, parce que il faut adresser un message ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yegg si noonu. Defe naa Bachir, ñu ngi ni am en exclusivité ñëw gaal gi, bienvenue njaboot gi nga xamante ni ñoom ñoo jugee ci île yi nga xamante ni. Defe naa ma avancé lire tuuti lan lañ bind, ban île la. Waaw, ci île yi la rek, ndax île yi moom defe naa ku lim jum bari na. Voilà, photo Baye Niass di ko firndal lii di wane jéggi gi Baye Niass jéggi frontières yi.
Ils sont nombreux, yaa Moussa, ils sont nombreux.
Maa la ko wax Bachir, defe naa ci chiffres yi, bu dee juumuma, soixantaine la à peu près ci ay gaal yi nga xamante ni ñooy jëlee ñi ci île yi, ñu indi leen ngir ñoom itamit ñu amal seen participation ci gàmmu gi.
Waaw, nañ ko waxee, ah seen nga gaal boobu daan na taxaw accosté na, ñoom xale yi war a wàcc ak mag ñi, ay famille yu lëmb ñoo ci dugg, ñëw yor seen i bagage, seen i jumtukaay, seen i cin, seen i toggukaay, lépp dañ koy ëndaale ndax fa ñu dal c'est Matelas yi, waaw.
Ak matelas Bachir. Waaw, gis naa sax frigo.
Lépp ci biir. Daanaka dëkk ba lañ mënta déplacer rek, waaye daanaka dëkk ba, waa dëkk ba ñëw nañ te dara desatu fa, Bachir.
Ah, yaa Moussa, ni nga ko waxee. Également, il y a le drapeau blanc. Pour yow, ça symbolise quoi? Parce que dans le monde de la culture, des cultures, le blanc, ça symbolise toujours la paix. Est-ce qu'ils font référence à la paix?
Salaam, jàmm. Te na ma la ko waxee démb, mag ñi nee nañ gis ñu lu ko gën àddina, gis ñu lu ko gën àllaaxira, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kon le blanc symbolise la paix, symbolise li nga xamante ne olof naan ko jàmm. Kon mbokk yi, anglais naan peace. Kon jàmm ndem ci la lépp xaj. Kon jàmm jooju defe naa ak drapeau yu weex yi, parce que tamit kilifa yi, jàmm jooju ci la leen Yàlla dimbalee ñu amal seen liggéey, mën a àggale seen mission. Waaye jàmm jooju tamit ci la lépp xaj, ndax bu jàmm amul woon, defe naa ni Baye Niass Maolana Cheikh Ibrahim liggéeyam gi du mën a àgg fi mu àgg ni tey. Waaye blanc bi tamit dafay symboliser lumière, leer, parce que bul fàtte ni tamit Maolana
Fekk événement bi boo doon taxaw tey ci lan moo ko sookee, lan moo ko waral ba ñi di jël ay géej, ay gaal, di jóge ay îles yu bëree bëri di ñëw fii di fekkee li nga xam ne mooy gàmm gi fii ci Kaolack?
Waaw, ma ne xam nga ne lii lu yàgg la, te lu yàgg lu nekk loo gis dëgg la, parce que lii lépp Baye moo ko waral, Baye Cheikh Ibrahima Niass, parce que bu mu nekkee Médina ci la ko ñëpp wusi, muy séeréer si, muy ñeemin yi, mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci îles yi, ñëpp ay taalibeem lañ. Ñaanu Yàlla nag kaw la jëm boobu, par benn benn ñoo daan ñëw, ñii di jël oto yi, di jël lépp. Histoire bi buñ ko dee wax fi la ñuy fanaan, parce que lu mës a am boo wëree Sénégal gi yëpp yëpp ba Sénégal daj, li am Kaolack nii, gaal yi ñëw di gàmmu si di ñëw ndax ba si Yonent bi sallallahu taala wa sallam, di màggal ba si Baye Niass bii, di ko sant la Yàlla ak Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Moo tax ñëpp di ñëw, waaw, ci barkeem Mawlana Cheikh Ibrahima. Lii nag île yëpp ay ñëw, mboolem île du Saloum ñoom ñëpp ay ñëw ànd ak seen délégation, ba dañuy ànd ak seen i maire sax indaale. Bu ñëwee, Baye MC Niass, daayiraam bu mag yooyu nga xam ne dafa nekk ci séeréer si, ñoom ñëpp ay dajaloo dikk fii. Bu ñëwee fekk fi monsieur le maire de Kaolack aussi, ñu koy wax Serigne Mboup, muy président de chambre de commerce, di jëf jëf ju rëy, di leen teeru ak ay ndékki ak ay xéewal, di leen bernde, parce que ku am gan boo ko joxee ndékki xam ne dina añ te ne nga ko bisimilah. Waaw, te ñun Kaolack dañu am lu rëy, dañu am sëñ Bassirou Mbacké, am Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ñun dañoo ko moom Kaolack, waaye xamuñu ko. Man dox naa, dem naa Nigéria, dem naa ma Gambie. Ba ma demee Ghana, damaa romb benn cinéma ñu taf affiche am. Ma ne lii lan la? Ñu ne ma cinéma. Ma ne ko lu ñuy dawal? Ñu ne jaar-jaar Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamina. Man Kaolack laa juddoo, fii laa yoroo, lew nañu seen laa juddoo. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamina. Baye international la, Baye wër na addina bi. Ma dem di wax ak benn awsa, ma ne ko yow Baye Niass fan la dëkk? Mu ne ma Baye Niass Nigéria. Ma ne ko waxoo dëgg de, Baye Niass ñu ñoo ko moom waa Kaolack, bu leen ko xëccoog ñun. Waaye nag Kaolack bu ñu xamoon ki ñu am muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass, billaay dinañ ko jàpp fukki loxo juróom-ñaar. Tey ñii ñun ñii lépp luñ doon wuti Baye indil nañu ko, ñun namuñu dara ndax Baye Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Kaolack gii dëkk ba tuuti la, mais Sénégal gépp ko xam, le monde entier ñëpp xam nañ fi Kaolack ndax Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Kon amuñu lenn lu ñu def lu dul sant Baye, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di sant bés bi nga xam ne bés bi mooy bés bi gën a rëy. Sëriñ boobu nag lu mu am dina ko fi def chaque année, moo koy présider ak Baye MC Niass ak ay taalibeem. Sëriñ boobu dina yëkkati xéewalam ak lépp def ci ngir bés bi gën a ñoŋ. Jërëjëf.
Chambre de commerce moo ko yàgg organisé, léegi mu mat 20 at. Waaye rawatina nag bi président Serigne Mboup ñëwee ci chambre de commerce la ko gën a moderniser ba nga xam ne day mobiliser personnel u chambre de commerce bi yëpp ci njiital secrétaire général Abdoulaye Thiam, ñu ñëw taxawu fii. Tey liñ prévoir yëpp ci ndekki yi, 4000 plats préparé nañ ko, ndax gan yi ñëw gan yu tedd nañ, ndax koo xam ne da nga ñëw ngir guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Kaolack, boo yegsee Kaolack maire dëkk bi moo la war a dalal. Moo tax ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan mu gën ko kàttanal ci loolu. Chambre de commerce bi tamit yàgg ko organiser. Ñu ngi gërëm nag Sénégal set yëpp, ndax dañ cee bëri ay xarit. Ñu ngi nuyu sëñ Saliou, di nuyu kilifa gi, di nuyu ñëpp.
Di leen ñaanal ñu gàmmu jàmm, ndax Kaolack moom dama ne bu ñu doon séddoo yonent bi, kenn du ko ci ëppale, ndax quartier boo dem te am na gàmmu. Lu ko jiitu nag mooy Medina Baye, Léona Niassène, Léona Kaneen, Touba Kaolack, jàkkay Murid, Kër Sañ Sam Fall, Bouchra, maanaam dëkk bi yëpp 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 gàmmu la. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan rek.
Chambre de commerce di dugal loxoom ci organisation bés bu mel nii.
Waaw, xam nga chambre de commerce mooy gérer port bi, c'est-à-dire gérant bi nga xam ne moom la ñuy def ci port bi. Moo tax chambre de am xalaat bi am lépp, gis gan yi ni ñuy ñëwee ci gaal yi, parce que bu njëkk bu ñuy ñëw fii yëpp, quai bi kenn mënu fi woon wàcc, daawut am sécurité. Mais chambre de commerce moo ci liggéey liggéey bu rëy a rëy, ànd ceeg sécurité bi comme chambre, comme sapeur pompier ak ñëpp ak police, ba nga xam ne ñëpp léegi adhéré nañ ci di ñëw nag nit ñi, parce que xam nga 4000 plats ci benn bëccëg wala ci benn ngoon yombut a séddale, waaye chambre de commerce mobilisé na yëpp. Chambre de commerce mooy gérer port bi, looloo tax nag mu am ci yitte.
Comme yéenay gérer port bi, une question économique, ñu gis port bu Kaolack, ñu bëri dañuy sàkku ngir ñu relancer waat ko pour mu mën a suqali koom bi fii ci Kaolack. Tey chambre de commerce ban taxawaay la ci mën a am ak jubluwaay?
Waaw, taxawaay bi mu ci amoon rek la ci gën a am, ndax chambre de commerce, port bi mooy poumon économique bu Kaolack, ku ne xam na ko. Moo tax fi ñu toll ni port bi, avant 2010, avant arrivée Serigne président Serigne Mboup, daanaka dañ daan toog un an duñ am gaal. Mais tey fi ñu toll nii, boo ko xoolee, ñu ngi am ay centaine bateau yuy ñëw chaque kii di jël wàcce marchandise, di jël marchandise. Kon donc mi ngi commencé, mais nag ñi ngi woote, Kaolack yëpp ay woote pour état bi taxaw ci portu Kaolack, gën ko moderniser, te am nañ ci yaakaar ak autorité yu bees yi bu baax a baax.
Lan la manqué pour mu gën a suqaliku?
Bari na, bari na, bari na, bari na, macha Allah, bari na. Xam nga yi ñu ci war mooy matériel bi nga xam ne bu gaal taxawee ñu mun koo de wàcce rapidement. Loolu yëpp manqué na, ak structure bi ci biir nga xam ne ku gis kii bi ni mu quai bi ni mu demee nii, am doole ji moom état moo ko man, état ci war a taxaw vraiment. Président Serigne def na ci lu dem na Chine, def na fépp pour ñu moderniser waat port bi bu baax a baax, parce que loolu rek moo ci manqué, incha Allah.